Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jus Willy, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ayca, comme ni ma koy defee rek saa su nekk, ginnaaw bi ma jógee Pikine jëli ki nga xamante ne mooy Pokola Poko Mbaam, tey ma ñëw fi nga xamante ne mooy Parcelles Cambérène, jël si ki nga xamante ne mooy Talfa Gamer bi. Ndax nee naa leen làmb ku ci nekk am na tur boo xamante ne moom lañ lay woowee. Waaye ma jëli Pokola, ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ji diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Pokola le 12 incha Allah. Mu am ay kàddu yu yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Talfa. Tey nag ma ñëw jël si Talfa, fas yéene waxtaan ak moom ci le 12, lan moo tax mu jël Pokola, lamb ji lan la ko jaral, fan la lamb ji jëm ak moom, ak impact li nga xamante ne mooy lamb ji, ndax mos na préparé combat bu mel nii, waaw wala déet, loolu moom moo ñu koy leeralal. Ayca Talfa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi ak suñu mbokki internet.
Pël, maa ngi lay fay. Waaw, di nuyu waale Maas sa cameraman ak sama maam Aada Boy Bool, xam nga Pam Mbaw Ndiaw, xam nga gars yi ñoom Mor Diarra Mbaye, xam nga maam Góor Thiat sama nijaay, su ma limee rek damay juum, ñu fi nekk ñëpp, Zal Taalibe Ndiaye, waaw, gars yëpp daal, mafia bi ak ñu nekk si kaw ñëpp ah, waaw.
Ku lim ju. Ayca, gars yi ne gamer bi, mais balaa ñoo ñëw ci gamer, dag ñuy fàttali li nga xamante ne mooy palmarès bi, palmarès Talfa.
Waaw, sama palmarès, waaw, am naa sept combats, six victoire, benn défaite, waaw.
Benn défaite nga am ci làmb.
Làmb, waaw.
Ayca, défaite bi mu nekk sa diggante ak Youssou Ndour.
Waaw.
Défaite bi lan moo la ko xañ? Yàlla la wala da ngaa xeeboon adversaire bi, wala da ngaa blessé woon, da ngaa parewul woon? Blessé, défaite bi lan la?
Non, défaite bi xëy na Yàlla suñu borom moo ko tuddoon rek. Waaw, ma ñëw ba ci biir làmb ji, blessure dem ma si quoi. Lu mënul ñàkk nag faa mu am. Waaw, mbiru borom bi la rek, ñu ay jaam la ñu xeebu, lu ñu Yàlla may rek ñu jël quoi. Waaw, ku dul may sa bopp moom, lu la Yàlla may rek da ngay jël.
Maanaam ci biir stade bi nga blessé?
Non, bu ma ko songee laa blessé quoi. Te loolu musuma dal, waaw.
Boobu lan la, loxo bee su meeku?
Waaw, loxo Non, loxo bi moo sumee ko woon rek.
wala tànk bi, lan la? Boobu mënatoo bëri?
Non, mënatuma bëre moom.
La moo tax signalé woo ko?
Non, dara, sama jàmbaar rek, waaw.
Maanaam bëggoo woon salte?
Non, sama la, man du ma salteel quoi.
wala bëggoon gaa yi xas Bëggoon gaa yi ne da ngaa gamer bi daa
daw. Kuy bëre di daan moom faa ñu daan la quoi. Dañuy ñaan nag Yàlla, Yàlla na yeex, waaw.
Mais bi ngay dem, loo yóbboo?
Waaw, ndam rek, man moom gagneur laa quoi, man mbayaar laa. Waaw.
D'accord, ci bon moment lañ la commencé woowee li nga xamante ne mooy gamer bi?
Waaw, gamer bi yàgg na, moo dalee bëre ba léegi.
Commencement ba
Waaw, game bi moom xam nga moo jiitu sax, xam nga mooy loolu, bëre bi. Tur boobu dafa yàgg daal, waaw.
Maanaam pour ñi xamul quoi, loolu dafa yàgg ak yow.
Non, yàgg na ak man moom.
Tur bi daa yàgg ak
Waaw, dafa yàgg ak man. Waaw.
Ci sa combat yi nga mos a bëre yëpp, man combat moo la gën a neex?
Non, lamb yëpp moom lamb la rek. Yaakaar naa ne man bëreeguma combat boo xam ne mooy loolu. Waaw, neex na ma daal.
D'accord, préparation combat yaag Pokola, ban préparation la lay fàttali?
Waaw, comme yeneen lamb yi rek, lamb bi sax laa gën a sonn si combat yëpp, si entraînement quoi.
Bii nii?
Waaw. Parce que sama maam moom du ma may dara, dafa mel ne moom mooy bëre quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaw, di ko ñaanal combat nag. Waaw, na ko mbëri jël quoi, moom si lamb la bokk.
Waaw, te amul koy dégg fii xamul Ada Boy Baol.
Ñëpp ko xam.
Waaw, mbëri nag ñoo bëgg lu nooy comme moom ni mu ko waxee, waaw.
Mbëri ay tàppet la ñu bëgg a wax.
Non, mbëri kay ñi bàyyi ñi si ñeme bariwul de.
Ah.
Waaw, sumb bee fi nekk nii rek.
D'accord, lan moo tax nga jël ki nga xamante ne mooy Pokola?
Waaw, xëy na dafa bokk si yoon bi rek, waaw. Lu mënul ñàkk la quoi, dafa bokk si yoon bi. Incha Allah rabbi.
Enjeu combat bi?
Non, du dara, combat moom man moom comme yeneen combat yi sax, jàpp naa ni combat bi gën a yomb si yeneen combat yi ma doon bëre sax.
Bii nii?
Waaw, bii nii.
Moo gën a yomb ci yow.
Waaw, si man quoi.
D'accord.
Waaw.
Mais gars yi dañuy naan Talfa dafa mel ni ku xeeb Pokola, da nga koo xeeb?
Non, xeeb moo ko parce que doomu aadama la comme man, man du ma xeeb doomu aadama quoi. Waaw, làmb la rek, li ma liggéey laa gëm quoi, te loolu laa indi incha Allah.
Yow da ngaa jàpp ne yaa ko man?
Non, li ma liggéey laa indi rek, xam nga fii moom Yàlla rek moo xam ku man. Waaw.
Yéen ñaar fu ngeen dajee day métti, fu ngeen dajee xeex la, lan mooy problème bi?
Non, xeexagun ba léegi, gars yi ñooy wax nii rek. Mais ba léegi Rukum dajewun.
Songo leen keroog. Da ngeen di peese wante.
Non, peesante sax amul si gars yi, xamante nañ de. Waaw, waa Tinel yi ñoo xamul rek, mais sëñ Fall.
Mais yéen xamante ngeen yéen seen biir?
Non, xamante nañ bu baax. Waaw, Yàlla baax na daal.
Kon waa làmb daal ñenn ñi ñoo xamul.
Waaw, xamul nag.
Mais yéen seen biir xamante ngeen.
Xamante nañ bu baax.
D'accord, ma jëli ko mu ne lim entraîné ci combat bi mosu koo entraîné. Yow it nga ne combat bi li nga ci daj mosoo koo daj. Yéen ñaar lan mooy xew ci bés bi ak lan moo tax combat bi li nga ci entraîné mosoo koo entraîné ci ay combat? Li nga wax moom moom la wax, moom li mu wax yow loolu nga wax, lan moo waral loolu?
Non, mooy loolu, xam nga man moom li may wax rek, man su ma daanee sax fàtte naa ko quoi. Man roi des arènes laa opté, te dama ko bëgg andil waa Parcelles, Cambérène, Mbawar, ñëpp, andi leen roi des arènes fii, gars yi soulagé ko incha Allah rabbi.
Te foo koy jaaree?
Waaw, loolu moo ma dugal si làmb quoi, si gars yi rek, fi gars yi jaar rek, waaw.
Te ci Pokola nga bëgg mu njëkkee?
Non, moom du fee quoi, du dossier incha Allah rabbi, waaw.
Moom da nga koy yóbbu mandat dépôt wala da nga koy bàyyi noonu mu nuyoo?
Non, lu mu laaj rek.
Ah.
Lu mu laaj rek.
Wala da nga koy defee
Waaw, bu laajee ñu vidé ko korok sax, ñu vidé ko korok.
Ah.
Waaw.
Mais moom nee na say mbokk duñ la bàyyi nga taxaw xeex ak moom. Pare nga taxaw xeex ak moom samp jaar?
Non, loolu Non, loolu moom ay wax la nii rek, loolu lépp garaawul.
benn 5 minutes rek.
Le 12 ñëpp nañ si teg seen bët incha Allah liy xew. Waaw, bu soobee suñu borom.
Mais yow bëre ak mbapat ban moo la ci gën a neex seen diggante?
Ma ñaar yëpp moom, ñaar yëpp dana ko fay fay ma kay. Waaw, ku signé si jegaan bi, ku signé si jegaan faaw nga lekk si. Waaw, lii du en ville de, lii jegaan bi la.
Jangaa la te faaw ku nekk dank si.
Waaw, faaw ku nekk dank si.
Dank bi day daje wala day tas?
Da ci def jimbo kaani nag. Waaw, pour mu gën a neex.
Kaani jimbo. Sàppali ko.
Waaw.
D'accord, pare nga, mais boo amoon lu la gën a xeex bi ngeen di njëkkee wala bëre bi?
Non, man moom maa ngi wàcc côté yëpp ak ñi ma war a waajal, sama waa staff, sama waa écurie, ku si mel ne Kosu Kaara, Dev, Cheikh Thiam, xam nga ñëpp daal, waaw.
Mais Poko Mbaam nee nañ moom du sonn, bu dee xeex du sonn, bu encaissé ay coups du sonn, te moom nee na dafa pare pour taxaw samp ak yow jaaga. Mais say mbokk moom, say mbokk la wax, nee na duñ la bàyyi nga xeex ak moom. Lan moo tax mu xalaat loolu? Dafa jàpp ne munoo xeex wala dafa jàpp ne pare woo xeex ak moom? Lan moo tax nga xalaat ne moom looloo tax mu wax loolu?
Mais man samay mbokk dugguñ si géew bi, man maay dugg si géew bi kay.
Maanaam mun nañ laa téye?
Non, mu ko si àdduna. Gars yi xam nañ ma Non, gars yi xam nañ ma laa wax, làmb nag ñoo ma xamagul.
Comme yëpp la ne la bul xeex ak moom.
Waaw, ku nekk rek day analyser di wax lu ko soob, mais le 12 incha Allah lépp dina leer.
Mais lamb kañ lañ lay xam?
Non, ma xam.
ci ban combat nga jàpp ne ci la lay lamb di ràññee?
Ñi ma Ñi ma war a bëreel, su ma bëreel ak ñoom rek làmb neen ma xam incha Allah.
gën a ràññee boobu. Nii da ngaa jàpp ne lamb xamagul?
Non, xamaguma de.
Yow nga ñëw ñu ne gamer bi, nga ñëw ñu ne borom jaal bi, nga ne lamb xamagul.
Non, dama xam ne làmb xamagul ma rek. Waaw, dañ may gis may bëri si nii rek, waaw.
Léegi yow ci Talfa kii Pokola moom bëgg nga wone sa bopp carrément.
Non, fii sax mënu ma si wane sama bopp pël. Fi ma war a wane sama bopp jotagul incha Allahu rabbi. Bu jotee dañ xam ne kii gaynde la.
D'accord, mais ñu gis ne da ngaa xaw a yokku maas tuuti, yokku maas bi lan moo tax?
Non, yokku ma maas sax, man moom nii laa mos a mel quoi.
Déedéet.
Waaw, dama liggéey rek.
Nit du xam boppam de. Nit du xam boppam de. Xaw nga yokku maas.
Non pël mooy loolu, Damaa liggéey rek. Car macha Allah, mais damaa liggéey quoi.
Da nga yokk moom mu wàññi, mais moom nee na doole biir la am.
Waaw, garaawul.
Yokk bi lan moo tax?
Waaw, bàyyi ban dalante rek, mun dalante incha Allah lépp dina leer.
Mais le 12 lan la nit ñi mun a gis seen diggante yi? Ndax combat bi bokk na ci combat bu nit ñi di gën a xaar, ndax nee nañ grand combat bi sax yéen seen combat moo ëpp coow. Lan lañ mën a xaar la?
Loolu moom dëgg la, lii mooy grand combat bi quoi. Amateur rek ñi ñëw ñëpp combat bi moo leen andi.
Bii moo leen ñor quoi.
Waaw kay.
Mais lan lañ mën a xaar? C'est bii la ñëpp di xaar, yow waxal nga sa bopp.
Lépp rek di jaar si borom may ndam, ndam bu sedd guy ba mul benn werante.
Mënuñ cee xaar combat bu yàgg.
Non, combat Non, loolu moom du si am incha Allahu rabbi, match nul du si am.
Mënuñ cee xaar match nul.
Waaw, bëre moom da ngay indi ñaar yëpp.
Mais bu ñëwee indi consigne nag taxaw téye boppam.
Waaw, te boobu man moom damay ñëw moom.
Bu ñëwee.
Waaw, damay ñëw rek, bu ñëwee ma ñëw, bu ñëwul ma ñëw.
Bu xeexee.
Ah, bu xeexee ma xeex, bu xeexul ma xeex.
Bu bëree.
Ma bëre.
Léegi loolu yëpp bu ci bañee benn, bu ci bañee nag?
Non, mënu si bañ benn.
Waaw.
Pël, teg teggi, teg teggi, teg teggi.
Mënut a ñàkk ngeen wuure.
Mënul ñàkk de.
Waaw, loolu dañ koy bëgg. Nga def ko comme sa maam. Sa maam da day teg di teggi.
Waaw, moo tax nag li si maam sa da koy jël. Moo tax damay teg teggi rek, teg teggi. Teg teggi dafa garaaw, pël.
Waaw.
Bii teg teggi mooy ñëw.
Te ñoom it nee nañ li si maam sët a koy jël, maanaam yow jël nga li si sa maam, moom jël na li ci maamam.
Waaw, sëñ Fallou.
Te nee na fee seen toolu maam la.
Waaw, garaawul, am na ñu ko waxoon de, ñu fi njëkkoon jaar loolu lañ wax, seen toolu maam la. Waaw. Man leen bu ñëwee lu ma neex laa siy boy, sama forêt la.
Tool yow da koy nangu. Foofu noonu.
Waaw.
Maanaam yaa yéen ñaar koy diriger?
Dégg nga, maa koy mokkal foofu.
Ci tool yi toolu maamam.
Incha Allah le 12 stade bu gaa yi xamee stade bi day màbb.
Ah.
Bu soobee suñu borom.
Xanaa da ngeen di xaar ba ma génn kon.
Non, sëñ Fallou, Gémar bay ñëw de.
Déet, stade bi kay bu màbb
Le 12, le 12 àdduna bi ñëpp ay génn. Waaw, te Gémar bi rek la ñuy topp. Incha Allah Ñëpp ay génn, vélo yeeg ñëpp ay dem.
Sare bi yeeg.
Xale yu ndaw yi sax ñu mënul wax dañuy dem stade.
Ah, dañ lay topp.
Waaw.
Da ngay open press.
Non, open press moom xam nga rek mooy loolu, staff bi daal lu ñu wax rek, waaw.
Décidé gu leen ay wax open press.
Non, décidé gun ko moom.
Ok.
Waaw.
Combat bi fan la la mën a yóbbu ci sa carrière?
Non, combat bi damay ñëw pour xam nga teggi tuuma nii rek, waaw.
Ah, dañ lay tuuma.
Waaw, xam nga weddi moom du ragal, setal sa der la.
Léegi lan moo tax nga wax loolu?
Waaw.
Am na dañ
Wax la si biir wax yi rek, bu jàllee la gars yi di comprendre quoi.
Ñu dem siy def code.
Non, dañ siy def code ba mu jàll, incha Allah.
Kon ñi naan da ngaa xeeb Pokola, xeeboo ko, dañoo réeree mbir.
Non, ñoom ñoo gis loolu rek, mais man xeebu ma ko quoi. Mbër la comme yeneen mbëri, champion la, def na fi dara, jàmbaar la, moo tax ñu war a bëre, waaw.
Maanaam yéen ñaar ñëpp ku ne mun na am lu ko bett jour si.
Non.
Wala yow doo am bette.
Li ma waaj moom, waaw, doy na ma quoi, bu soobee suñu borom. Yàlla nag moo des, Yàlla la ñuy ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, ak di si woo waa Paaleen ñëpp ak waa Laayeen, waa Tijaan, waa Xaajar, waa Ñaseen ñëpp, waaw. Lu ko daggee nag waa Paaleen quoi, man fa laa bokk.
Ñaata séance? Ñaata séance ngay def?
Waaw, man deux séances rek laay def, ah, waaw.
Paaleen nga bokk. Nga ne Paaleen nga bokk.
Waaw, Paaleen laa bokk.
Mooy Paaleen moo ñu sant Fall.
Ñu sant Fall, waaw. Waaw, fa laa bokk daal. Waaw, di leen sàkku ñaan bu baax.
Mbaa mun nañ togg ceeb? Fi nga bokk mbaa mun nañ togg ceeb? Am nañu wax xam ne ceeb rek la ñuy def.
Non, lu leer mooy yoon.
Paaleen bi ne Kaolack.
Ah.
Ñooñu moom dañoo mën a ceeb.
Non, lu leer, sëñ Fallou, Baye Fall yi la. Ak Yaay Fall yi rek.
D'accord, am na solo. Séance d'entraînement yi, ñaata ngay def?
Waaw, deux séances laay def, lépp sama maam la quoi. Combat Waaw, combat bi man deux séances laa musi entraîné.
Deux rek ngay def ci combat bi? Mosoo koo yokk, mosoo koo Kon kay yow combat bi ak yeneen combat bi moo bokk ni nga koy préparé.
deux séances laa entraîné, waaw. Non, ñoo bokk ñu ma koy préparé rek, gars yi gis ay maas ak ay yooyu yëpp.
Combat bi deux kese xeeboo ko.
Waaw, yow man deux séances lañ yàgg di liggéey di. Combat
Waaw, da ngeen a jàpp ne combat bi noonu baax na.
Non, booy deux séances yi normal moo gën trois séances xam normalul, waaw.
Deux rek. Maanaam jàpp nga ne ni normal. Keroog bi ngeen jàppante, ngeen peese wante, da nga gis ne dam xaama dem yokk ci wala da nga ne nii baax na?
Lu may yokk, pël.
Peese wante ngeen de ba poñante ba woo kooku maa ngi taxaw.
Non, lu leer.
Mansour mii mu ngi taxaw.
Non, man kay maa ko takk peese ko, mais xam nga gars yi loolu rek lañ jël, moo tax ba garaaw, sëñ Fall.
Yaa ko takk peese ko. Léegi yow bi nga ko peesee loo gis?
Non, Yàlla baax na ba la 12 quoi.
Bi nga ñibbisee loo wax? Da nga naan dal naa si.
Yàlla bu si cat dugg. Non, Yàlla bu si cat dugg rek.
Loo doon ñaan Yàlla?
Lam moom du foofu quoi, lam moom jour si la quoi, waaw, incha Allah.
Le 12 daal maanaam ci la lépp di leer.
Waaw, si la lépp di leer.
D'accord, léegi dafa am ci loo jóge woon, ngay am ci loo jëmaat. Talfa bu bees tàkk nga yóbbu stade wala?
Non, bi daan ñëw mooy ñëw rek.
Dara du changé.
Waaw, dara du changé, bi daan ñëw mooy ñëw, waaw.
Talfa daa mel ni
Mais màgg nañ si leneen daal, waaw, mais loolu nekkul lu ñu wax, waaw. Dañuy ñëw Confirmer ko rek, incha Allah.
Expérience bi yokku. Maanaam lamb bi passé da laa yee quoi.
Non, lu leer, lamb yëpp lamb la rek, xam nga moom ndogalu Yàlla moom kenn mënu si dara, waaw.
Mbëri nee nañ defet neexul, dëgg la?
Non, kenn bëggul defet moom, parce que ñun ñëpp ay sportif la, lu mënul ñàkk la nag, waaw, parce que ku si dugg rek mënoo bañ daanu quoi. Ñun ay doomu aadama lañ kese la. Ñuy daanu ñun gënuñu leen, mais da ngay liggéey mbër fulla ak fayda, ñëw ak jom, waaw, ak li nekk sa ginnaaw quoi. Man pël, li nekk sama ginnaaw dafa bari. Waaw, man xaw ma fu nit ñi di jógee quoi, te defalu ma leen dara. Muy xale, muy mag, muy jigéen, ñëpp daal luñ ma bëggee man xaw ma lan la, damay dem ma ni man ñii lan laa leen defal, waaw, parce que sama bis lu ne leen di jaral, waaw.
Première défaite bi noo ko dundee?
Non, dara, comme lamb yi, man pël sportif la, man fii dama fee bëre lu ne, fii nii si géej gi ay biskereem lu ne.
Jël nga ko.
Waaw, bëre fii sama koñ lu ne, man sportif laa. Ñëw bëre lamb simple ba tas, waaw. lamb man yéem ma quoi.
Mais défaite bi yàqalu la?
Non, yàqalu ma dara, damay liggéeyaat rek.
Nit ñi de ba tey ñu ngi la topp ci défaite bi.
Waaw, ak ku si mel ne si Jasneer tam, si Jasneer maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ak ku si mel ne Muu, waaw, ñooñu aw ma seen fay quoi. Si Jasneer maa ngi koy ñaanal rek, lu mu bëgg si àdduna moo xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, maa ngi koy sant bu baax.
Moom
waaw.
Waaw.
Moom si.
Moom na ñëw jàpp si bee yu baax si jasneer. Waaw.
Ñaata bolok nga fas yéene jënd? Bolok gi seer na de.
Non, garaaw loolu dara. Waaw, gémër moom bu ñëwee gars yi xam ne mooy loolu ñëw na.
Loolu du fee.
Waaw, loolu du fee. Mbokku taalibe yi nañ si jàpp bu baax.
Waaw.
Waaw.
Mbapat loo ci am?
Non, mbapat moom mooy loolu. Yàlla daan na ma suturaal quoi, mais instant yi moom maa ngi si arène bi nii.
Loo am nga ci fas?
Non, ñun ay fas moom mooy loolu.
Am nga ci nag?
Lii lépp ay fas la, lii lépp booyee ko moom.
Am nga ci ciment.
Dañuy waar rek. Waaw, man ay jàmbaar rek laay àndal. Waaw, man ku nekkul jàmbaar doo ànd ak man, parce que boo ñëwee looy bañ a dégg dama la koy wax mooy booy liggéeyal, jàppale sa ndey sa baay. Waaw, parce que temps bi xam nga rek dafa tar, tollatul foofu. Waaw, fii loolu liggéeyal may leneen du la ko may.
Déedéet.
Waaw, boo ko amee si leneen si après day seey quoi. Waaw, moo tax boo faatalee sa bopp nii xam nga rek ñun waajur yi ñun ñoo leen mën a xam nga teggil yenn yi. Waaw, parce que ñun defal nañu lu ne ban toll nii ba mën leen dimbali. Kon nag nan góorgóorlu quoi, jàppale leen. Waaw.
D'accord. Mbooloo bi lan moo la ci gën a jaaxal?
Non, dara. Man moom pël yar ak teggin rek laa wane quoi. Ku dëkkul ak man nag mënoo ma xam, mais fi ma dëkk nii amul xale, amul mag, amul ndaw. Waaw, ñëpp laa jox cër. Parce que ñun ñoo leen soxla quoi. Waaw, fii moom koo yëgul du la yëg.
Déedéet.
Koo faalewul du la faale.
Dëgg la.
Waaw.
Mbooloo bi lan nga leen di wax le 12 bu ngeen di dem stade? Boo amee message boo leen di lancé, loo leen di?
Waaw, fair play rek. Waaw, fair play laa leen di lancé quoi. Man si jàmm laa woote te jëloo ma kenn alalu jàmbur tamit quoi, parce que ñun dañuy wute ay ndaw lan. Waaw, tolloogun foo xam ne xam nga rek ngay dem gars yi di la moolu tamit mooy loolu. Waaw, di woo si ñëpp.
Da lay dal ci say combat.
Waaw, su xam nga rek mooy loolu, mënul ñàkk quoi. Après da ngay dégg rumeur yëpp, mais sëñ Fall.
Maanaam day am ñoo xam ne ñoom dañuy ñëw pour saltel quoi.
Non, ñun moom sant loolu kenn, xam nga rek woote moom moo metti quoi. Boo wootee ku ne ngay gis nag.
Waaw.
Ak ku nekk ak ni mu ñëwee. Waaw.
Si combat bi kon non à la violence yow nga woote.
Non, loolu laa woote quoi.
Loolu ngay wax say supporters.
Waaw, violence bi si biir géew bi moom naa ko fay woote quoi. Waaw, mais fii moom soxla ma violence.
Maanaam yow nañ Waaw.
Waaw.
Nañ bàyyi yow si géew bi nga indi xare ba da.
Non, lu leer ma géem ko rek.
Faaw ngeen jixaat ah jixaat.
Non, dama koy jëli rek, li ma fa am lu nii.
Rayante faaw mu am.
Dama koy jëli incha Allah rek.
Bakkan bi fa nga koy teg wala doo ko fi teg?
Waaw, bu ko jaree moom bu ko jaree de, bakkan bi moom bu ko jaree ñu suul ma foofu sa suul ma.
Wala fii ngay bàyyi bakkan bi? Waaw.
Mais incha Allah yàlla ma yàlla defal ndam rek.
Macha Allah.
Waaw.
Mun nañ xaar Talfa wàccaat ci mbapat bi wala?
Non, waaw, parce que man mbër laa pël. Man su ma bëree mbër laa, su ma bëreewul mbër laa. Mbir refum.
Wala pare nga ci?
Non, pare wu ma si.
D'accord.
Pare wu ma si de, combat bi moo tee ma compétir rek, xam nga dafa jege, mais kon ma dem compétir yi. Waaw, parce que téye na sama licence quoi.
Waa temps àll bi neex na de.
Waaw, mais buñ si jógee rek incha Allah.
Te temps àll bi daa neex.
Waaw, parce que ñun ay boy lan tollooguñ foo xam ne dañuy bàyyi mbapat quoi.
Temps àll bi dafa
Waaw, dañuy sàkk xam-xam rek.
Avant avant Pokola ñu ngi la doon proposé yeneen adversaire.
Waaw, gars yi ñu ngi doon wax yeneen adversaire, mais gars yi moom mooy loolu. Xëy na nag moom combat bi gars yi yàgg nañ ko bëgg quoi. Waaw.
D'accord. Ayca, kon ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane, ñu bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Ak boo amee looy waxaat Pokola, lan nga koy wax, dernière kàddu bi si Pokola?
Non, di ko ñaanal jàmm rek. Wér ak gudd fan laa koy ñaanal ak jàmm rek, di ñaan yàlla boy ma ndam si kawam quoi.
Da nga koy géem. Da nga koy géem.
Waaw.
Da nga koy géem.
Dégg nga lu ma la wax, man moom gém laa woote quoi, damay gém ba gém li si ginnaaw.
Da nga koy géem laa wax.
Incha Allah, waaw, dama koy gém, yàgg na.
Est-ce que dina nangu nga géem ko?
Non, mënul bañ loolu, incha Allah bu soobee suñu borom.
Wax ko nee ko Pokola dama lay géem ko.
Waaw. Mais tey jii faa mu woo waa Mboor.
Waaw, ñëpp ngay woo, nee ko Pokola dama lay géem, ndax dina nangu loolu.
Pokola dama lay gém incha Allah rabbi, waaw.
Pokola, waaw, baax na, ayca wooteel.
Waaw, tey jii maa ngi woo waa Mboor yëpp. Ah, Mboor su ma limee nag damay juum, mais lu ko daggee xam nga di ñaax, xam nga ceeb parba njéen guureen gëti géej, xam nga gëti, xam nga guureen, xam nga nand fépp daal. Ma limee moom Mboor damay juum quoi, ba Lompul ñëpp maa ngi leen di woo, ak ku si mel ne waa Cey Cey. Waa Cey Cey maa ngi leen di woo si combat bu baax, ak waa Louga, xam nga Ndar, Tivaouane, fépp, Kaolack, waa Kaolack, waa Kajoor tam maa ngi woo Kajoor gi yëpp daal.
Kaolack sama dëkk.
Waaw, ba si Thiès, waa Thiès maa ngi woo ñëpp.
Kaolack koo fa xam?
Non, ñi may bëggee dafa bari foofu, ñoom fell, xam nga ñoom ñëpp, fell bu ndaw tamit, ñoom ñëpp maa lay woo si combat bi, ak waa Ñaay, Jàmmalaay, Nord Foire, xam nga Mbayar ga église, waaw, Inde 5 fépp daal, parcelle 1 ba 26 maa ngi woo ñëpp si combat bi. Waaw, ak waa Cambérène maa ngi woo ñëpp si combat bi. Waaw, ak kër kilifa diine yëpp di leen sàkku ñaan, xam ne seen doom moo xewle quoi. Waaw, di leen sàkku ñaan bu baax. Waaw, ak ñi may nekkal. Waaw, mboor mboor itam transporteur dana war a ñëw jënd béy booy dem isat.
Ana Aada boy bawol? Ana kii Aada Jokkel?
Waaw, Aada Ah, Aada Jokkel sama ndiyaay ji moom ama fayam quoi, mention spéciale, ak ku si mel ne Cheikh Modou, xam nga, ak ku si mel ne Abdou Ndiaye, Gora Sock, ñëpp. Ah waaw, Pape Faye, xam nga ñëpp su ma limee rek damay juum quoi. Waaw, di woo di sant tam ku si mel ne Ndiaw Lom Tëra, Baye Laat Ndiaye, ñooñu aw ma seen fay quoi.
Ñu ngi may guddigal, ñu ngi may bëccëgal. Billaay walaay, day ma la sax ñoom ñoo ma gën a bëgg combat bi. Ak ku si ma la Saliou, maam Saliou. Waaw, maam Saliou, maa lay sant bu baax di la gërëm. Doomu nday kaaw. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, aw ma fayam. Waaw, moom tam combat ba mu taxawee ba léegi, xam nga fu ma nekk fële yëpp mi ngi may jàppale. Waaw, mais aw ma fayam daal. Waaw, li mu bëgg si man moo xam, yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, mais tey ji sama maam ji tam aw ma fayam quoi, Ada Boy Baol. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, guddigal na ma, bëccëgal na ma, bu ko neexoon mu ne tey jii mbër laa quoi, kii mbër la. Mais man ak moom depuis enfant la, dafa yàgg. Waaw, ànd nan mbapat, ànd lépp, xamante. Ni ma xamee amaana xam naa ne ñu bari xamee wun ma noonu. Moo tax man aw ma ay gaanu mbër comme dem fii kii, man moom doy na ma gaan quoi. Parce que lépp luy nekk si mbër mi ngi si moom. Bu dee lu baax, lu baax la may digal, bu gisee lu bon dama koy wax. Amaan nun rusantee nii, boo ñu fekkoon fii ñuy bëre da nga naan non non, ñaar ñi rusante wun. Barki alxuraanu karim. Te xam naa ne man ku ma bëgg la, man tam ku ko bëgg laa. Man dama naan su ma amee man te defaluma ñii, yàlla ma ko suñu borom may. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Su ma amee rek te bokkuma ko ñii samay nit, yàlla man samay waajur bu ñu amee man damaa xaj sama bopp jox ñii quoi. Barki Serigne Saliou. Parce que man am naa nit ñi quoi, am nit ñi rek. Boo amee nit ñi ñàkkoo dara. Man noonu laay doxee sama life, dara fëkkuma nag. Waaw. Fëkk si ma leneen tam lu dul sama làmb ji quoi. Waaw, di si woo ñëpp, di sàkku ñaan na ñëpp waajal. Waaw, njaw tam moom maa ngi koy sant bu baax, njaw moo ma fayam quoi. Waaw, ak ku si ma la giro seras maa ngi koy masawu bu baax. Waaw, xam nga wàcc sa làmb ba si jour bi, xam nga ay ndogal dalis tam métti na trop, nga financé xaalis, financé lépp, maa ngi koy masawu bu baax. Waaw, ak ku si ma la Baylaat Njaay ak Lom Tóora. Waaw, ñooñu moom aw ma seen fay quoi. Ak ku si ma la Kana Pam Mbaw, Libaas Ndaama, xam nga, ak waa Njaga Mbay yëpp. Waaw, waa Njaga Mbay ñu si ma la tam sama boy ñoom Tos Lufa daa perek, xam nga, booy yëpp daal abu. Waaw, si Jasneer tam maa ngi lay waat bu baax si combat bi. Waaw, si Jasneer maa ngi lay waat bu baax si combat bi. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, ku ma limul tam nga xam ne tey ji xel mooy fattu rek. Ak waa Bambilor tam maa leen sant, maa leen di gërëm. Waaw.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne que rek nii lañ koy defee saa su nekk. Comme li mu wax rek moom Talfa Pokola wax ko, non à la violence. Ñoom jour si bàyyi leen ñoom ñu jiixaat ci géew bi, ku mun sa morom rek xool nu la neex nga sànni ko fa, moo xam da nga koy tëmbal ci ginnaaw arène ba wala da nga koy delloo ay mbokkam. Après bu jeexee jeex, nee naa leen bëri ñoom réeroowuñ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais làmb la. Supporters yi nag nekk leen ay nit, xam nga, ngeen dimbale seen i mbër, jàppale leen. Xam nga mbër di bëri ñu koy muulu tamit neexul.
Waaw, ku si mel tam sama joueur bi quoi, sama joueur bi maa ngi koy sant bu baax. Waaw, Diaz, Diaz la international, aw ma fayam quoi.
Diaz
sonn na si man trop, fii la dëkk parcelle, doomu parcelle la. Waaw, goxam rek moo ko ñor quoi, maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm. Ak ku si mel ne Aline Diouf, ak ku si mel ne xam nga Ousmane Noreyni États-Unis ak mafia bi foofu yëpp, maa leen sant, maa leen gërëm. Ku si mel ne tam sama papa Gora Saliou, Babacar Malika, ñooñu ñëpp aw ma seen fay quoi.
Jaajëf.
Waaw.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, di jaajëfal Mansour, di bégee ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñu suivre à travers Albourakh TV Events, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Di leen jox dig daje ci yeneen ndaanaan, yeneen champion. Merci beaucoup.
Kër goo xam ne mënoo fee tëdd noppalu dal lu nekk ci jàmm. Yow tàmm nga sa frère bi saa bu ñëwee ci kër gi rek coow li commencé. Maa ngi nii wàcc liggéey sonn, xanaa nga may ma ndox sax ma naan.
Ndox.
Li la la.
Ñamal jus bi set. Kader moo fi indi xéwal bu bees.
Yéen tamit dee leen teel a wax nag, yéen tamit. Lii mu doon.
Papa, lii mooy jus Weli. Dafa bees te neex. Xaw ma nan nga def ba xamoo ko, mais yaa ngi ci risque de.
Boo ci ñam beneen bee dàq, affaire baa bëri compin.
Doo xam bu ci dàq. Bu doyul ma dolli la.
Jus de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.